Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Premier ministre am bii di Ousmane Sonko, te ci li ni mel ñuy daal di laam-laamee ndax kii di Ousmane Sonko dina daal di démissionner wala ndax Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko daal di dàq. Li ni mel daal dinay jur ay gis-gis yu waroo yu daal di bàyyeekoo ci ñu féetewoo ci opposition bi, waaye tamit daal di bàyyeekoo ci ñu daal di féetewoo ci parti au pouvoir. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdoul Mbaw, ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, bañ daan dàggan kàddu askan wi, ne lenn rek lañ doon jëm a gëmloo ñëpp, te moom mooy que ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye ne ñooñee, ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi tàmbali di nguuru, léegi ku nekk ci ñoom moo ngi jël mbir mi di ràcc jëmale ko ci kanam, te ne li ni mel moom moo sabab léegi ne ci réewu Sénégal Sonko mooy Sonko, Diomaye mooy Diomaye. Waaye ne nag moom ci lu ko concerné, xeex bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne yoonam nekku ci. Ne lu leer ba am moom mooy que ne xulloo boobee daal di jaar ci diggante Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne akub erreur la, te ne erreur la bu mën a fatal la jëmale ko seen jëmm. Nee nag moom si lu ko concerné, ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye la yemale kot. Ne bu jëlee akub xeer daal di koy sànni ci gouvernement bi, ne buy wax ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na Sénégalais yi daal di jàpp que ne Ousmane Sonko lay daal di waxal. Ne buy wax ak Ousmane Sonko, na Sénégalais yi daal di jàpp que ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay daal di waxal, ndax ne ñaar ñooñee la yemale kiif kiif. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñooñee seen ànd musta daal di sincère, te ne ànd boo xam ne sincèreul, lu leer ba am moom mooy que ne ku ko gañe moom mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a daal di wor. Donc ne si lu jëm ci démission Premier ministre bii di Ousmane Sonko, mën naa daal di bàyyeekoo ci moom, waaye tamit ne mën naa daal di bàyyeekoo ci Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne ñooñee seen ànd sincèreul, te ku nekk si ñoom mën naa xaarandi mu daal di wor sa morom. Ginnaaw kookee, kii di Maïmouna Bousso, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, moom dafa daal di oo waa parti bii di Pastef à ce que ñuy dégg message codé yi nga xam ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo ngi koy daal di fësal. Ne lu xeex bi di métti métti, lu ñëpp nangu ko ne daal dinay am akub divergence politique, ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey day taxaw di wax que ne ci parti bii di Pastef la bokk, waaye tamit day daal di wax que ne waa parti bii di Pastef du ñoom ñooy adversaire waa coalition Diomaye Président. Te ne kàddu yooyee tamit Premier ministre bii di Ousmane Sonko da koy daal di fësal, ndax ne Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal kullu patriote que ne waa coalition Diomaye Président du ñuy adversaire waa parti bii di Pastef, ndax ñooñee en réalité ñu bokk ci kujje gi rek lañ daal di récupérer, daal di leen di def seen biir coalition boobee di Diomaye Président. Kii di Maïmouna Bousso ne nangu na que ne am naa ko tension bu palpable akub guerre froide buy daal di jaar ci diggante waa parti bii di Pastef ak waa coalition Diomaye Président, waaye nee nag da koy daal di nase ak solution bi nga xam ne moom la Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di joxe, te moom mooy akub cohabitation pacifique si bi nga xam ne mën nañ ko daal di amal te kenn du gaañ sa morom. Waaye tamit kii di Maïmouna Bousso daal di wéyal ne si lu jëm ci démission président Ousmane Sonko, ne kookee tamit da cee daal di wax lu leer, daal di ci am position, ne kii di Ousmane Sonko dafa na ma daal di nekk gardien de la révolution ci réewu Sénégal, te ne li ni mel moom moo sabab mën na ma daal di nekk ci gouvernement bi, nam ma déjouer bépp pièce boo xam ne dina daal di bàyyeekoo ci opposition bi ngir daal di aar projet bi. En attendant 2029 buñ ko tabbee mu mën a daal di wëyal li ni mel. Ginnaaw kookee, kii di Thierno Alassane Sall, te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réewu Sénégal, moom ne jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Premier ministre am bii di Ousmane Sonko war naa daal di jaaxal bépp Sénégalais. Ndax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk même gouvernement war a jële réewu Sénégal d'un point A war koo yóbbu d'un point B, ne ñooñee bu ñu nekkee di jàppante seen biir, ne lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel mën naa daal di am ay retombées, te ne li ni mel sax moom moo nekk di am, ndax ne réewu Sénégal actuellement Économiquement dafa daal di faible. Waaye ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci boppu réew mi taluñ benn préoccupation bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di daal di dund, ndax ne ñooñee ñoo ngi ci seeni këral politique. Nee nag askan wi sonn nañ, te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne ñi nga xam ne ay cultivateurs lañ te ñu nekkoon zone des Niayes génn nañ di manifester, ne enseignants yi ñoo ngi manifester bay wax ay grève générale, ne médecins yi ñoo ngi manifester ci réewu Sénégal di amal ay grève. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp secteur actuellement ci réewu Sénégal moo ngi daal di sooxe, te ne lu ko daal di waral daal dinay bokk ci benn kuréel politique boo xam ne moo ngi daal di bàyyeekoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Nee nag moom bu nekkoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dàq na bu yàgg kii di Ousmane Sonko, ndax ne ñaari nit mënuñoo nekk ci exécutif bi ba noppi seeni gis-gis dëppoowul. Ginnaaw li ni mel, kii di Yoro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall ne kii di Ousmane Sonko lu ko tax a jóg du lenn lu dul daal di yàq régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne li ni mel nag moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala jël ay responsabilités am daal di koy jëlee ci gouvernement bi, ndax ne kookee tant que moom ci biir gouvernement bi, régime bu bees bi dañ amal benn jéego. Te ne képp ku amal akum ñàngat daal di koy jëmale ci taxawaayu premier ministre bi Ousmane Sonko, moom mooy que ne actuellement lenn rek la daal di bëgg, te moom mooy nekk ak président de la république. Te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jiital son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi nekk ci ginnaawam di ko jéem a faxastal. Ginnaaw ba kookee di Yoro Dia fësalee kàddu yooyee, kii di Guy Marius Sagna daal dina ko ciy feelu. Kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko namuta daal di démissionné ci poste premier ministre bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabb ci réewu Sénégal. Te ne wax na ko, waxaat ko, waxati ko, Sénégalais yi daal di koy dégg. Ne li ni mel lu sabab kookee daal di koy amal moom mooy que ne dafa nama daal di toog nekk bouclier projet wu parti bii di Pastef, daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ci opposition bi lañ daal di nekk ay opportuniste yi si nga xam ne bis buñ bàyyee kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ fexe ba daal di koy isolé, daal di wéet ak moom, daal di koy defloo ñaawteef yu gën a pire sax yi nga xam ne moom la président Macky Sall ak régime am amaloon ci réewu Sénégal. Donc ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di am posture bouclier, na ma daal di toog ci gouvernement bi ngir daal di aarandi en attendant bépp projet boo xam ne waa parti bii di Pastef daal di nañ koy amale. Buñ demee ba 2029 ñu daal di jël bopp réew mi, daal di fiy toog, daal di yore réew mi nag comme il faut.